Yow mii di seetaan, noo ngi lay ñaan nga abonné te bës ci cloche de notification bi ngir bañ a rater suñu benn vidéo. Kuréel Xasida TV mooy seen bi jox léppam xasida yi ak sëriñ bi.
Yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer nañ ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, ci daara jële la féete, ndax lépp luy tax ànd bi am rek, daara ji def nañ ci seen kenn kem kattan. Ñooy dem ci réunion yi, ñooy yëkkati seen alal di joxe. Kuréel gi tam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal sëñ bi wala yeneen programme yi mën a am. Loolu lépp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bi bëggee. Kon nag ngalla ñoom nañu xoolaat seen bopp, tàmbalee ci jëwriñ ji sëñ Yuusu. Dëgg moom dëgg rek la, leneen nag leneen la. Kon sëñ Yuusu, sëñ Yuusu, man Matar Jenn may wax ak yow. Ñëw nga sama kër, nee naa la yow la sëñ bi jiital, uufal ñëpp, yaa war a uuf ñëpp, yaa war a uuf ñëpp. Te lii sëñ bi digle du lu woyof, lu dis kan, lu màgg la, ndax lu Cheikh Saliou bëggoon la ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi, mooy mbooloo mi doon benn. Te loolu lu mënu la, lu yomb la itam, lu yomb la. Diñ def ba génne kuréel 15 15 yi mu jëmbal ànd bi doy na sëkk. Bu ñu waree jàngale sëñ bi, kuréel boobu doy na sëkk, mooy tabaski wala korité wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi la ñu war a jàngal, kuréel boobu mën na koo taxawee. Li ci des mooy yenn kuréel yi nañ leen bàyyi noonu, ndax conservatoire lu sensible la. Ñoom Mët Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñuy door a ñëw fii te ñu génne woon leen ca daara ja, bi ñu dikkee fii dañ leen a yaataloon bu baax a baax, yaatal leen, ubbi leen poste yi, ubbi leen suñu bopp, dalal seeni xel, lépp ngir ànd rek liggéey Sëñ Tuubaa. Tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte si dongo yi Sëñ Tuubaa yi, muy jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw, jëf yu ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am mukk, duñ ci am ndam mukk, barkeb Seexul Xadiim, duñ ci am ndam mukk. Kon suñu Yuusu, li ma bëgg nga xam ko, nga dégg ko, mooy conservatoire da nga ciy génne sa loxo. Kuréel 15 15 yi mandargal na ànd bi, kuréel li ci des yëpp ñu doole bi lépp di Hizbut Tarqiyyah. Bu ñu war a jàng, bu ñu war a jàng, ñëpp ànd, ñu kuréel bu jóg jox sa morom, lépp di tawfeex, di yërmande, ànd ak am ak bëggu sëñ bi. Waaye waxuñu sëñ bi, waxu kii da jël kii di xeex kii, wala di jël di néew a doole diw ak di doole diw. Sëñ bi waxu loolu, na daara ji lépp am doole la wax.
Lay ndeysaan.
Te loolu lu yomb la, dafa jafewut. Kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeex, xeexante bi nañ ko bàyyi. Duumu ala ixtiyaari nafsin abada wa harbi sheytaani wa sayyidil huda. Sëñ bi dafa wax ne na ngeen ci Jawharu Nafiis, na ngeen sax ci tàggat seen i bakkan, waaye nag xar bi seytaane la wax, na ngeen jeer ak seytaane, na ngeen jeer ak seytaane. Ku gis li fi sëñ Mbàkke présenté xam ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos programme bu rëy rëy ñu ci kanam, ambition bu rëy lañu am ci liggéey Sëñ Tuubaa. Boo xoolee daara ji, ay ndaw rek a fi nekk, ay gone. Jëwriñu daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans. Ñëpp ay gone, ñëpp ay gone rek la. Te gone yu takku, te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware, daara jaa ngay yokk, ñu ngi tabax daara yi, di ami terrain pàkk yoo xam ne lépp ci turu Sëñ Tuubaa lay jëm ak dundal yoon. Kon Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos du ñu ñuy gàllankoor tuuti, ku ko bëgg a def rek tuuti ndax Sëñ Muntaxa waxoon nañu ko, nee na ñam ngeen ñamati, ñam ngeen ñamati, mooy mos ngeen mosat ñu la ko waxee woon. Kon du mbooloo muy gàllankoor. Sëñ Ahmadou Fall mu baax mi wax nañu ko yàgg bërki démb, nee na liggéey bi day gën a yokk rek, njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk. Kon nañ gën a dalal xel yi, te sëñ Youssou laa bëgg mu dégg li may wax, nga bàyyi kuréel gi, kuréel bi sëñ Tuubaa, kuréel boo xam ne daa jàngal doomi sëñ Tuubaa ba sëñ Saliou mu baax mi wax ne nañu ubbi barabu sëñ Tuubaa mu jàng fa, loolu du lu woyof, du lu tuut. Kon ndigal doomi Sëñ Tuubaa la ci Sëñ Tuubaa, kuréel gi am na loolu yi ak yeneen yi nag. Sëñ Sidi Muxtaar bu ñu ko siyaaree, bu leen ko fàttewul, dañoo dem bay dem mu woote waat na ñëw, ñu dikk mu ne li ngeen def de ànd naa ci yéen fii ci guy mi. Bàyyi Thierno Ndoye, yàlla na suñu borom doolu yërmande ci moom, bokk na ci ñi àndoon ci délégation bi. Sëñ Sidi Muxtaar di wax loolu, mi ngi toog. Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, njaboot Sëñ Tuubaa yëpp yàgg fi te wér, te ñun donge yi ñu def fas yéene doon wenn say, te xam ni lu yàgg-yàgg li sëñ bi bëgg rek ay am. Ku ko bëgg a gàllankoor nag yaay gàllankoor, ku ko bëgg a gàllankoor yaay gàllankoor. Jërë ngeen jëf.